Te Baye Fall ragalul ku Yàlla ku dul Yàlla.
Léegi tudd boo leen ragalul rek, tuddal seen tur.
Waaw, mais gars yi bari nan, gars yi ñu ngi nii kay tey jii nii. Gis nga ñun tey jii duñ cité ni kay carrément ñun diw la ñuy bëreel ak diw, mais ku ñu làmb booleel suba, incha Allah dinañ.
Moom du sa gaan boobu, xaw ma sa lan la, kii moom du sa waay, parce que am na ku mu fi tudd léegi, day jàpp gars yi dur ñuy daan rek. Yow benn kaaw nga fi am, benn kaaw nga fi am. Kooku am na 4 kaw, 4 kaw. Droite bi baaxul, uppercut yi baaxul, crochet yi baaxul. Benn boole bu dëkk Parcelle, sa waay mi ngi tudd turam. Kooku xam naa ñami woo sax jaar ci turam.
Non, booy bi day kii nii, c'est que xam la ki muy wax.
Kii du sa gaan, kii bu nekkoon sa gaan du fi tudd turu waajooju.
Sama gaan la sax, mais tey jii nii amaan.
Tudd Tafa Mbër la fi tudd.
Waaye mais Tafa Mbër, Tafa Mbër mbër la rek. Demba Mbër mu ngi fi, Bati Paate Mbër. Ah, mais man.
Tafa Mbër laa la wax, Tafa Mbër baaxul. Ñàgg Tafa Mbër day jàpp gars yi dóor ñuy wàcce.
Barki Serigne Fall, Tafa Mbër mbër la rek. Bëri na ba jàll. Billaay wallaay, bu ñu jàppantee ma jàpp ko daan. Maa ko fa doole, maa ko dàq bëri.
Kan ngay daan?
Tafa Mbër. Waaw, Tafa Mbër benn bu Parcelle.
Buñ leen boole woon nga daan ko?
Bu ñu booloon suba suba. Barki Sëñ Fallou. Mais tey
Ñàgg, attention de, ñàgg, attention de, daan nga ay mbër, mais yaa ngi dugg ci beneen catégorie. Ñi gën a teeñ ci booy instant bi, ñooñu ngay tudd. Tafa Mbër dafa boole lu bari, may ma tudd, dafa boole lu bari, dafa mën a fecc. Tafa Mbër, xool, xoolal, xoolal, xoolal déjà booy yi nag, ñii dañoo war a génn salle bi, parce que wax dëgg Yàlla, kii mi ngi tudd Tafa Mbër déjà. Man la déet, kii di dem di tudd ay Tafa, ay Ada Fass. Gis nga, tudd na Njaago, tudd na Njaago bi, tudd na Liss Ndiago, dugg na jàmm gën déjà.
Waaw, parce que tey jii mën naa.
Ñàgg, xam nga yow da ngaa dëgër bopp. Yow dama lay conseiller, bàyyil nga ne ma non, damay dem. Yaa ngi may dégg, loo ci góobee nag gar ko, parce que déjà sa booy bi tudd na fi booy jàmm gën. Ma ne la jàmm gën, non non, nga naan ay jàmm gën wala jànge métier ñe di ñoddi. Yaa ngi may dégg, booy jàmm gën bi instant bii dafa mer, dafa nekkoon ci yoonam, boole lu bari, mën a bëree, mën a fecc, am supporter et tout et tout et tout. Premier grand combat am arène nationale, Tapha Mbeur freiné ko. Yaa ngi may dégg, instant bi Liss Ndiago, man ku ma déggal doo tudd sax turam, parce que dafa mer, mer la toogaale. Xam naa ne prochain adversaire am, mbër bu ko fi jëlaat, booy bi dina la sëf lu metti. Man loolu daf ma wóor. Yaa ngi may dégg, maa ngi wax ak yow pare mu nga naan ay jàng jàmm gën laa jànge, lu sama yoon si jàmm gën nga jàngee métier.
Noonu la demee, parce que booy nii ngay wax nii, barki Sëñ Fall, bis ma amee combat ak ñoom, man biir jàmm gën mën naa ni sax fa laay waaje ba amul sens. Fa laay waaje booy ma amal combat nii tey jii mën naa ne Louis soxla ma ko si pour jël. Man tey jii boo doon wax tey jii nii.
Du question de sol, non boo.
Nii moom ni mu nekk si làmb, man yoon bi mu jël si làmb, man yoon bi yoon bi baaxul, dama fekk sama bopp.
Dara forcé wul dara, dafa bëree ba toll fi mu toll.
Dëgg la. Man tey jii nii ñi ma gën a neex tey fu ma bëree ak moom, pas Louis boobu noonu. Tey jii man boo ma tàppalee Baba Jaxal.
Wëndëng bi, Baba Jaxal bu tali karo, Baba Jaxal bu sam-sam.
Fala déggal ma la wax, Baba Jaxal baax na, Caatu Jolof.
Caatu dugaat nga jàmm gën, dellu nga jàmm gën, Caatu Jolof daje nañ jëm, daje nañ jëm. Nee na ko ji ba xam combat bi daa taxaw, mu ne ma combat bi taxawul, nee na ma combat bi taxawul, instant bi ñu ngi koy utal adversaire, Caatu Jolof.
Ba war a bëre nag si lay tax ndax Sëñ Fallou soxla naa ko, bu ñëwee ñu bëre. Baba Jaxal bu ñëwee ñu bëre, mais Liss moom naay, parce que man du ma wax ak mbër bu jógee si defet.
Liss, non non, da nga naan Baba Jaxal, Caatu Jolof, d'accord, mais Liss Ndiago instant bi da nga koy sóor parce que dafa jóge ci défaite, te mer bi mu toogaale da ngay ragal mu sippi la.
Non, sóoru ma ko, parce que ñun chaque jour dañuy mer, ñun chaque jour dañuy bëre sax ñëw ñu ne ñu bëre baaxul. Moo tax philosophie boobu nekk si ñun, duñ def lu rafet la xam ne jàpp nañ lii nii def nañ ko rafet na. Non non, ñun chaque jour buñ defee, buñ koy day mel ni mosuñoo def dara.
Nga gis defetu Baba Jaxal?
Baba Jaxal, non, pourtant nag seetlu ma defa def de. Non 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 non, champion la.
Moo bari.
Champion la.
Duggee dañuy tuut. Laajal, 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 laajal Rendi Sega, laajal Rendi Sega kan mooy Baba Jaxal.
Non, mën naa ni tey jii nii rendi, mën naa ni ñun duñ rendi, rendi du baaba, du ñàgg trois. Wallahi laa tey jii non, bokkuñu. Tey jii bokkuñu, philosophie bokkul, bind yi bokkul. Man tey jii man nga ma gis nii sax nga nit kii nii du mbër, mais bu ma simee ko ba jàkkaarloo da nga naay waajaa ngi nii. Te wallahi Baba Jaxal bëri na ba daan. Caatu Jolof amul combat.
Amagul combat, moom moo ma ko wax démb.
Ba tey baax na, ñoom ñëpp na ñëw ñu bëre, na ñëw ñu bëre, man na ñëw ñu.
Ndiago moom da nga koy sóor.
Non, booba moom bëre maa ak moom, man Luis bëre maa ak moom.
Koy sóor ci pet, da nga koy sóor ci ma.
Sóoruma ko, bari Sëñ Fall, sóoruma ko. Bu làmb booloon suba suba deen bëre. Waaw, bu làmb booloon suba suba deen bëre, te incha Allah làmb deen boole ji. Waaw, làmb bu deen boole ji, ku su mel ni tey jii nii man ñetti mbër rek laa mën a cité tey jii nii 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 nii, nañ ñëw ñu bëre. Baba Jaxal, ah, doom Caatu Jolof ak kii mboor mboor bi, Waay, xaw ma dab daan la xaw kii, non, kii mboor mboor bi, tur bi laay fàtte. Mboor mboor la, tur bi laay fàtte, bëri na ba daan fan yii la passé, tur bi laay fàtte. Su ma juumul, xaw ma ban équipe la nekk nag, mais tey jii nii mën naa ne tey jii cité naa ko tey jii nii, ñi xam ne tey jii ñett ñoo xam ne tey jii pour ñoom na ñëw ñu bëre ñoom.
Mbër aussi na la.
Non, Tapha Mbeur, Tapha Mbeur du man ak moom léegi. Tapha Mbeur tey jii ñun philosophie bi ñu jóg tey bëgguñoo daan ñoom ay comédie lañ ci làmb.
Kan mooy comédien? Kan mooy comédie? Kan mooy def comédie?
Tapha Mbeur day comédie rek ba daan gars yi. Seen naa ñun dañoo bëgg bu ñuy bëreel ñu bëre koo xam ne tey jii nii bu ñu bëree naa kii mbër la.
Est-ce que xam nga ne booy dinañ la mere ni ngay communiquer nii? Booy dañ lay jàppal mer de, parce que déjà yow ñi fi mën ci say morom, yow yaa sañ a toog jàkkaarloo caméra bi naan ma diw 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 comédien la.
Billaahi laa la man maa la wax lii nii. Non, ñii bu déggaloo, ñii bu arrêté la làmba ji 20 ans, am ñoo may tey jii duñ may teg si meeku na dañuy bëre. Buñ ko arrêté laa doon 20 ans, am ñoo duñ si meeku ñu dañuy bëre.
Booy dinañ la gën a mere.
Làmba ji kenn lañu doon neex ñu def ko grand contre petit sax, waaw.
Def ko ay claf, ay tournoi.
Wala ñu def ko claf, wala ñu def ko tey jii ay tournoi yu baax.
Benn poule bi nga fekk fa benn ñàgg 3, fekk fa Baba Jaxal, fekk fa Caatu Jolof, fekk fa keneen.
Ay làmb gën a neex.
Ci boobaa, bu boobaa la ñu xam kan ay kan.
Waaw, parce que tey jii nii dafa war a dekkiwaat, dafa war a indiwaat ay Modou Lo, ay Balla Gaye, ay Yékini, ay Yékini, waaw. Te loolu noonu fa la ko mën a jaarale, du si boole booy yi ñuy name di bëre di reyante. Non, non, da ngay jéem a def claf, parce que booy tamit ñuy bëre bëgg nañ dara si làmb quoi. Xanaa sax boo tegee claf, mbër bu si ne nga jox ko muy préparé, ku si gagné làmb bi, claf bi, ku jéem ko may terrain sax wala kër. Su làmb dafa metti, day gis am na mbër yoo dañuy bëre bàyyi bëre, amuñu kër, amuñu dara. Loolu tamit du yoon. Man su ma doon cité ci côté boobu noonu, fa laa doon cité. Ku si mel tey ji nga jël ñaaga 3, jël Baba Jaxal, jël yeneen mbër, def leen claf mi 4, nga boole leen ñoom booy, ku si jël final nga may ko terrain wala nga xool noo koy neexalee. Parce que tey jii ñun fi ñu toll si làmb, war ñuy bëri di ñëw rek fàtte. Non, non, dañoo bëri chaque jour, heure bu ñu bëree di mën a gis suñu bopp si làmb.
Boo bëree, boo gëstoo, am loo xam ne di nga xam ne lii kat sama combat ak diw ci laa amee telle chose.
Moo ko may mooy yoon. Mais nga dem bëre ñëw, boo xëyee suba, maire bi si koñ bi, maire Coro ndeysaan, barke sëñ Fall moo may lebal ndékki chaque jour. Borom digal xam na loolu, heure mu bëree, su ma bëree suba ga, boo xëyee maire bi moo may lebal ndékki, wallaahi laasim.
À chaque fois da ngay teg jeexal. Da ci xëpp lépp.
Chaque jour teg jeexal. Ñu suñu combat yëpp chaque jour na lay demee, teg jeexal rek. Waaw, teg rek jeexal, teg jeexal, teg.
Pour lan? Bëgg ndam, dem bëre daan.
Non, ndam lay doon, parce que dañuy waroon carrément lii ñuy def nii, lii moo ñu ko jaral, parce que mooy suñu métier. Ñun amuñ benn métier buñ làmb. Ñun buñ xëyee dañuy entraîné ji, buñ gonto dañuy entraîné, buñ xëyee buñ entraîné ba ñëw dañuy takk suñu saret, dem takk sama saret, dem xëy. Su ma wàccee, wàcc naa dallu.
Booy nag yow foog ñu wax ak yow. Yow dèjà liggéey saret ni mu méttee, dèjà da ngay yeew matin dem entraîné ji. Boo jógee entraînement ñëw war a lekk, tëdd nelaw, mais da ngay ndekki, takk sa saret, dem liggéey, dem liggéey ba ngoon. Là aussi boo wàccee war a dem tëdd aussi noppalu, nga tekki fas bi tege ko nële, takk say dàll, demaat entraîné.
Parce que tey jii nii mën naa ne tey suñu entraînement dafa metti, dañuy entraîné lu metti, wallaahi. Dañuy dem tey suñ këstu ceer teg ñu lu metti si ngoon maa yi ñu ñëw, mais buñ fa jógee suba dañuy ñëwaat. Jéey mu ngi nii toog ak gars yi, dañuy yeewu 4 heures du matin, wallaahi lazim, 4 heures ñëpp di nelaw, ñu jóge fii dugg si dini, parce que dini Lac Rose ñoo ko moom. Ku ñu neexul doo fa dugg, bu amee ak yow combat doo fa jaar. Maa leen wax loolu noonu, ku ñu Lu leer lay wax, dini Lac Rose yi, mbëri Lac Rose yi ñoo ko moom.
Waaye nee na bille.
Ku ñu neexul doo fa dugg, bu amee combat, bu neexee doo fa jaar. Parce que ñun tey jii nii mën naa ne succès mooy waa dañ ko tege ne parce que jéey la ñuy àndal fa chaque fajar 4 heures du matin moo ñuy yee, ñu dugg tërën di entraîner ba 7 heures. Buñ fa jógee, su ma ñëwee damay sangu, takkaat kaar gi, su ma amee lu may liggéey ma missionné ko, su ma lu ma liggéey nag ma jox ko booy ñu missionné ko, ma dem dallu. Léegi su ma dallu, heure entraînement jot, añ, yeew, sangu, dem sport. Man noonu laa ko jàppee. Su ma amee lu may liggéey ma dem liggéey ko. Di sant suma yaay bu baax, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla ko Yàlla xaraa àjjana. Di sant suma tante, sama papa, di sant ñëpp, suma meeri koñ yi, awma seen fay, wallaahi laa ji. Man tey ji gis nga làmb ji nii nii, bu doon yaafus non, kon banaa ko dem leen xooli leneen. Moo tax booy may am nii bu yeboo nan moytu seen bopp. Non.
Xam ne ñàgg kafu ci réew ci.
Kafu ma ci, réew ma ci, parce que ñàgg dafa am lu ñu bàkkee. Waaw, parce que tey jii nii dafa am loo xam ne dañ ko bëgg dugal ñàgg indi ko fi, roi des arènes. Barki sëñ Fallou, ñii toog ñëpp ay mbër lañ, ku si ne boo ko fi indi woon bu neexee ñu bàyyi làmb. Te ay ndaanaan ñoo fi nekk yoo xam ne tey jii mën nañ ko indi fii làmb fii nii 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 d'ici 10 ans ñu indi fi konom bi. Tey jii moo tax man tey jii si benn côté laa njëkk appuyé wu, mooy ñi xam ne tey jii nii ñoom ñoo dëkk ñàgg, seen doom yi, ngir Yàlla bu ñuy bëre ñu dañ leen jàppale. Parce que nit ki tamit, waaw, nit ki tamit mënoo koo dimbali si lenn lu dul si li nga ko tane nga ko mën a dimbali. Parce que ñun tey jii buñ génnee fii di dem di bëreel, Dañuy génn fii représenté drapeau ñàgg, symbole bi la ñuy génne. Kon loolu yombul. Moo tax tey jii nii ñi fiy génn di bëri yi, ngir Yàlla di leen jàppale seen ay rakk, di leen jàppale booy yi, parce que ñun làmb lañ am, làmb la ñuy nooyee. Ñun buñ xëyee sax waxuñu si làmb wala defuñu si làmb sax, dañuy am problème. Moo tax ku ñuy dimbali, ngir Yàlla nga dimbali ñu si làmb ji, ñun moom rek lañ am.
Rakk ji, question réponse en benn baat benn tontu. Làmb ji wërngal këpp, kan mooy sa idole?
Seydina, man nag bari naa idole.
Jox ma ci kenn, ban mbër mooy sa idole?
Day si mbër yi tey jii nii, ñun ñëpp benn mbër tey jii, man ñi dëkk ñaag, benn mbër mooy suñu idole. Waaw, tey jii, waaw, mais ñun tey jii làmb ji wër këpp instant bi, ñun booy ñaag mooy suñu idole. Waaw, man boog ak booy nii wër nañu mooy seen idole. Waaw, man boog man mooy suma idole tey jii si benn booy ñaag.
Boy Niang mooy sa
Waaw, parce que tey jii nii moo tax ñu bëgg bëre quoi, moo ko doon fay tax ñu bëgg bëre. Waaw, moo tax tey jii dañ koy xam nga ñaanal jàmm bu baax.
Yoonam dafa yàgg te dafa métti.
Non, lo ñun ñoo la mën a wax lépp.
Te bàyyiwul, non, fekke na loo may nettali, fekke na.
Te bàyyi benn yoon gisoo, moo tax suñ Moo tax suñ borom mu ngi koy suturaal, di ko defal ay ndam, di ko defal jàmm.
Bàyyiwul.
Heure bi waroon na fekk mu jóge fii nii.
Fekk mu dépassé. Mais Boy Niang mooy sa idole. Question suivante bi, làmb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi dàq?
Làmb ji, ban mbër moo ci dàq bëre? Waaw, làmb ji moom, Seydina, làmb ji bëri na mbër yi mën a.
Kan moo ci dàq bëri? Yow boo ko yaa ngi loos. Làmb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi dàq?
Man nag dafa am benn mbër boo xam ne ndeysaan dama koy ñeental, oui, di ko ñaan Yàlla fu mu tëdd Yàlla xare ko àjjana, muy Papa Yada numéro 2. Waaw, parce que tout le temps xamantewuñu, mais li muy dund moo tax, parce que man ndeysaan boo nekkee Baye Fall rek, man yaa ma gënal ko dul Baye Fall. Waaw, tey jii Papa Yada numéro 2 ma koy ñaanal suñu borom xare àjjana, mais tamit benn mbër daax bëri si mbër yi ma koy ñeewantal tamit fi mu nekk suñu borom génn ko fa, muy Bébé Diène. Waaw, parce que dafa metti ndeysaan nga nekk xale mën a bëre, am sens, am opportunité, am avenir. Parce que tey jii benn affaire bu gàtt moo ko téye. Tey li nga fa téye mën nañ ko téye tey jii man mii suba, te téye na fa ñu baax, téye ñu fa ñeneen ak ñeneen. Ñaan sama benn grand frère Moussa Sow Lakantaan, di nga ñaanal suñu borom génn nga fa mu nekk, yàgg na fa trop, billaahi trop, billaahi. Di ñaanal gars yi jël maan yëpp, suñu borom defal leen jàmm. Mais Bébé Diène laa dàq ni man mii tey jii mbëru mën a moo dàq bëri si làmb ji.
Diène moo dàq bëri.
Man dama
Coo jibul. Question suivante bi, làmb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi dàq xeex?
Làmb ji yëpp, ban mbër moo ci dàq xeex? Làmb ji dafa bëri mbër yi mën a xeex nag, Seydina quoi.
Question réponse la, du question piège. Làmb ji, ban mbër moo fi dàq xeex?
Ñàgg deux, waaw, moo fi dàq xeex, suñ booy ñàgg écrit ñàgg. Waaw, mën a xeex.
Moo daa xeex ci làmb ji. Yow nag da ngaa nar a jël lépp delloo ko Boy Niang. Laaj naa la sa idole, nga ne ma Boy Niang. Kan moo fi daa xeex, nga ne ma Boy Niang. Booy tasaareel bagage yi. Waaw, non, tasaareel bagage yi rek, que ce soit bien clair. Boy Niang moo daa xeex ci làmb ji, d'accord. Làmb ji wërngël ko, ban mbër moo fi dàq fecc?
Waaw, làmb ji ban mbër moo dàq? Parce que mbër yëpp instant yi, mbër yëpp, mbër yi mën a fecc bari na, mais am na mbër boo xam ne wax dëgg Yàlla fu mu yëngale moom gars yi yëngu moom, Naaru Sokaas. Waaw, non, moom fu mu yëngoo fu ne ñëpp a seede. Waaw, moom xam nga day indi ambiance su làmb, te bu ñëwee dafa attirant, ñëpp koy bëgg.
Dégg galañ.
Dafa dégg galañ, ñëpp koy bëgg. Moo tax mu man li muy def, mbëri sax dañ ko sopp.
Làmb ji wërngël këpp, ban mbër nga jàpp ne moo fi gën a ñeme entraînement?
Ban mbër moo si gën a ñeme entraînement? Waaw, làmb ji mbër yëpp a ñeme entraînement.
Moom nga gën a naw ci entraînement?
Xanaa jéey suñu coach.
Non, coach bëreewul, mbër laa la wax. Non, mais lutteur en activité, waxuma la ancien gloire yi ci association mbëri démb la bokk. Mbër yi nekk en activité, mbër yi nekk en activité. Non, da nga ne bëreetul, bëreetul, c'est un entraîneur maintenant. Waaw, voilà. Léegi nag mbër yi fi nekk actuellement, ban mbër nga koy jox?
Ok, ci mbër yoo xam ne tey jii buñ simee ko rek ñëpp a bég.
Moom nga jàpp ne moom moo gën a ñeme entraînement, wala koo xam ne moom nga gën a naw ci entraînement?
Waaw, koo xam ne moom laa gën a si entraînement. Waaw, sport la bëggu si biir, mais ki si mel ni Reug Reug. Waaw, bu koy gis day entraîné bu baax, fawul, parce que li tax ma wax lii nii, man ak moom dañoo seex entraînement. Te tey jii bu romboon fii nii, wallaahi laazim, su ma nekkee Reug sama tur lay jaar direct. Nit ku sérieux, parce que ñun ak ñun ñëpp dañuy ànd di sport. Mais ci làmba ji mbër yi may gis nii, moo mbër moomee tey jii moom ngay gis mu simeeku ren par rapport mu simeeku déwén, nga gis différenciement ak changement, day liggéey bu baax.
Entraînement bi Reug Reug.
Waaw, moom laa koy jox moom pour la.
Làmb ji, ban mbër moo ci ëpp fit?
Man maa sëpp fit, waaw, bar sëñ Fallou.
Ëpp fit.
Wallaahi maa ëpp fit si làmba ji.
Kuy mbër kuy takk ngeem yaa ko.
Dama koy tàgg sax, nan ko def grand contre petit, man ak moom.
Waaw, parce que daa am lu ñu ameel nag bor bu yàgg.
Fekke na, j'étais là, booy yow naka waar sax maa ngi fa woon de, au stade Amadou Barry, Reug Reug Boy Niang, j'étais là.
Xam nga Seydina, tey jii stade jour boobu noonu sax ñun dañoo wàcc si kaw pour ñu ñëw tuus ànd ak Boy Niang tuus, après ñun dañuy yéegaat parce que personnel bi waroon ànd ak Boy Niang ñoom dañoo retard. Gis nga làmb tey jii nii, wallahi ma xool ak benn fi la tey jii ngay dégg ñun ku ñu daan, ku daan suñu mbër ku ne am nga problème. Woo ma ni la gaynde yi ndaw yi kay instant bi dañoo xiiru, ñu ngi nii toog, dañ fee bari torop instant bi. Bébé Ceer a ngi nii toog, si tegi nele Rag Rose, Moussa Kalaamu Baye Fall baa ngi noonu daaj jéey yeneen gars yi Baye Mor Sa Thiès, maa ngi lay bégg lu bari.
Gars yi moo bëree làmb ji pare.
Siteu waaw, moo bëri la 27 bi, moo daan suma rakk la man ak moom. Waaw, suma ay doomu ndijaayam, doomu baaja. Mën naa ne tey jii man écurie bi li raar écurie ñàgg ñëpp sumay mbokk la, ñëpp maa ngi ñoom a bokk. Booy xool même famille bi la, même deret ji la. Mais Sénégal moom du ma ne Sénégal, mais mbëri fii bëre moom, mbëri yëpp maa leen ëpp fit. Waaw, maa ci ëpp fit.
Laaj question tontul keneen wala ba léegi sax bu la neexee nga dugal sa bopp. Làmb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi gën a yar?
Làmb ji ban mbër moo ci gën a yaru?
Nga gën a naw ci yar. Gën a yaru ci làmb. Kul ba
Rose bu ñàgg dafa tuur billaahi, parce que man tey jii nii du ma leen jay, damay teg ba si yàgg ma ni yow ak yow ak yow waroon nekk mbër, yow ak yow waroon, mais dañ may laaj lu tax man leen da ngeen a baax. Mbër am na fooy toll ci cadre baax, mais làmb moo mooy tegu, làmb daa bari lu mu làmboo. Mbër am na foo xam ne fa làmb tegoo rek jàpp ni loolu moom jeex na, làmb rek mooy def.
Lac Rose nga jàpp ne moom moo gën a baax. Question suivante bi, làmb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi gën a réew?
Waaw, ñun de am nañ ci benn gaan bu réew nag, Boy Niang. Suñ benn boy, Boy Niang. Yii Boy Niang bi ñu àndal.
Boy Niang moo gën a réew ci
Waaw, làmb yëpp moo ci gën a réew.
Te man Boy Niang trompé na moom, man boo ma laajoon dama naan mbëru ñaaga yi Boy Niang moo ci gën.
Mu ñu nii sax moo ci gën a réew. Moom sam booy la quoi, lu ma neex laa koy wax. Gën a réew si mbëri ñaag yi làmb. Waaw, ñoo war a bërëndoo la 20 bi, waaw. Moo gën a réew si Bu ñàgg moo gën a réew si.
Bu ñàkk.
Oh, moo gën a réew de. Ah non, kooku mooy waaw, Boy Niang dafa réew.
Day ruube.
Eh, day ruube. Lu ko neex lay wax gars yi, lu ko neex lay wax. Ñun moom mooy suñu star sax écurie bi.
Écurie bi.
Thier sax sànq loolu la ko wax ni ko yow moom yaa staru équipe bi, ñun nangu noonu loolu noonu jox nañ ko ko mooy star bi waaw.
Keroog bi ñàgg daanee keroog moom laa interrogé.
Waaw, nice, mu doon acte bu rafet parce que koroog dañoo bougé Siteu bële da si doon bëree koroog jour boobu noonu moom ak Air Afrique, moom suma juumu moo doon bëree. Moo tax tey jii nii ñun classement yi bokku ñoo tax ñun dañu yóbbu ñu fële Tëngéej, après ñaaga dem fële, mais victoire boobu neex nañ trop parce que Ndiaga Thiam fi mu tolloon ci làmb peut-être amaana tey jii gars yi dañ ko doon daw, nañ ko doon dawee mooy Ndiaga non bëri na victoire ku mu jàpp dalay daan ku mu def booy ñaaga jël combat risque, jël risque rek ñu booy bi moo bëri moom dama koy daan ñu jow ñu ne ko mbër ñu ne ko jël nga combat nag jël nga mbër, mais làmb la yaakaar naa loolu ci dax ngay bëri mooy ñu ne sa waay mbër la. Mais combat wu noonu wallaahi laaj ni laa toogi Boy Niang ma ne ko mbër mu naa ma ne ko làmb ji contre attaque la. Boy Niang mu naa ma ne ko làmb ji contre attaque la, man ma li nga gis ma ne ko waaw, te ba mu demee loolu noonu jombuñu non jomb Yeneen parce que Boy Niang dafa baax, borom baax la, bu ko Yàlla fayee xolam rek wallaahi roi des arènes lay nekk.
Xaar. Question suivante bi, yow sa wàllu bopp lan nga gën a bañ ku la ko def?
Man.
Kon jot
Waaw, man moom Seydina man naa ne amaana tey jii nii li ma bañ bariwul de. Waaw.
Bariwul mais am na looy bañ loo xam ne ku la ko def léegi jot sa jikko.
Xale man daal su may rab yëpp si xale la nekk. Non, doo ko dóor, boo ko dóoree sax mën naa jékki-jékki toog nii wala ma wéet am lu ma metti wala ma seen ko muy fo ba gaañu sax mën naa toog fi ma toog di jooy. Non, bëgguma ku ko dóor, bëgguma sax muy jooy, damay énervé wu, bëgguma sax ku ko dóor, bëgguma muy jooy, bëgguma tamit ki humilier nit.
Nit koy tuutal.
Nit koo manti doon nag, nit bëgguma ko humilier. Non, am naa si ay problème sax si humiliation boobu na nit di humilier nit, ma ñëw bokk si affaire yi. Moo tax il faut waaw, moo tax ma ñëw sax, moo tax il fallait que buy nit di coow sax damay dem, da ngay dem sax am na fooy dem sax ñu am lu mu la jox yoo xam ne tey jii nii même boo ko kiyee sax doo bokk si yooyu.
Affaire yi amee xawee am ni sax, boo demee waajam da ngay dem, day fekk nga dem, parce que parfois day laaj nga sàkku loolu noonu, parce que jamono tollu boo aaroo sa bopp, gars yi mooy waaw de. Wallaahi coow bu la wëree ni coow mën nañ fii nii, buñ génnee fii dem léegi duñ ko fekkee.
Nan ngay dundee ak say soppe?
Metti na trop, metti na trop, parce que nit bëgg la ngir benn nit, benn affaire, ngir nit bëgg la ngir benn affaire bii nii, te lim la bëggee nii da lay wóor ni amaana tey jii moom bëggam rek la xam, mais ñi la bëgg ngir loolu bari na. Seydina, ñun tey mën naa ne dañoo am problème sax, parce que tey jii nii ñun fi ñu toog nii, Yàlla moo ñu tënk si affaire bii nii rek muy làmb, wallahi laazim. Mais tey jii mën naa ne buñ jógoon fii sax dem.
Waaw, mbër mi, kon daal noonu ngay dundee ak soppe yi. Ah, question suivante bi, nan ngay dundee ak say noon?
Noon, Seydina, waaw, ñooñu de dëgg Yàlla tey jii nii kenn bëggu ko de, mais ku si ne tamit mën naa ne kenn bëggul loo xam ne tey jii nii nit dina ma noonu, mais lu mënul ñàkk la.
Lu la may soppe da lay jural ay noon.
Am gay nit mënul ñàkk, parce que bu ñëpp bëggee rek baaxul, foog ñuy bëgg ñuy bañ. Mais tey jii ñun fekkoon ñooy dogal, ndeysaan, kenn duñ bañ, ñëpp ñuy bëgg.
Ngay dundee ak noonu.
Non, ñooñu moom wallaahi tey jii nii man su ma wóoroon ni tey jii man ñii nii su ma leen defee lii ñu baal ma, wallaahi ma def la ñu jéggal ma, parce que man bu yéenoo ma kenn lu bon, ñëpp laa yéene jaam. Damay toog sax ni man lii su ma ko naree am diw amu ko, man Yàlla bu ma ko am. Ma toog ni man lii nii su ko nit naree jot wala ma nat koo jot te kii du ko jot, man Yàlla bu ma ko jot, moom na ko jot. Man su ma soñoon ñëpp ay am jàmm, parce que man dama yéene ñëpp jàmm, ama kenn problème, non non.
Question suivante bi, boo doon yar tey, am na sama xel am na ci réponse bu mu dem nag instant bi, mais faudra me poser question bi. Boo doon yar, ban mala ngay yar? Ban mala moo la gën a neex ci mala yi?
Ne sama gaale barki Serigne.
Ah, gaale gis naa, mais yow ban mala ci mala yi?
Xoolal, bu ñu demoon curi ba sax ay kanaar ak waak ay copine nag, lépp lépp a ngi gaale. Ñun c'est que xam nga problème bi, ñun dañoo juddu fi ñu juddoo, ndeysaan, sama pap mu juddu tey ji mën naa ne sama gaale boo demoon mu ngi ay fas yu bari moo ko moom ba ñu xëyee dañ liggéey lépp a ngi fa. Tey boo demoon sama gaale mën nga fa tourner documentaire boo xam ne ci ay mala kese ngay gis, ay xar. Boo demoon xar yaa ngi ci biir, bëy yaa ngi ci biir, copine yi, ganaar yeeg yëpp ñu ngi ci biir. Mais mala moom neex na ma trop. Ban mala moom si gën a neex? Waaw, fas la moom si gën a neex, ndax man de si laa tëddee na. Waaw, nice.
Man loolu laa jàpp sama xel.
Tey jii loolu mën naa ni fas mooy ki nga xam ne tey jii nii du sol yére, du sol tubéy, te fu mu romee nga bëgg ko, parce que man tamit si milieu fas laa yoroo. Tey jii mën naa ni fas laa juddoo, mën naa Ba nii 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 si la am, billaay wallaay, ba nii nii lépp lu ñu sol ci fas lañ ko jënde, lépp lu am lu ne fas moo ñu ko may.
Ngay suturloo ci fas nga.
Waaw, du cadre dara nag, fas moo ba tey jii nit am na may tey jii bu ñu xamee sax bu weesoo làmba ji fas a tax ñu xam ñu. Waaw, fas tey jii mën naa ne moo waral lii nii ba tey jii ñuy bëre, parce que ñu tamit avant ñuy bëre tamit fas la ñuy yor, ba nii nii fas la ñuy dawal. Buñ xëyee suba dañuy takk kaar gi ba moo dem gujum ànd ak gaay yi dem gitangaas yi, amul mbër amul dara, buñ wàccee ñu nekkaa sa la nekkoon rek, waaw.
Question suivante bi, boo
CNG d'abord ñu ngi leen di nuyu, Birane Sène ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wax ni tey jii nii amaana tey jii nii ñoom ñoo war a jàppale ñi nga xam ne tey ñooy xale yi génn yu bëri, parce que tey jii ñun ay mbër lañ, dañuy génn ji bëri ji. Ñun sax dañu am problème ku ñu conseil, dañu am problème sax ku ñu téye, rawatina tey jii nii ay xale yi yoo xam ne dañuy daj. Xoolal tey jii làmb li muy dajale si mbooloo, comme làmb bu demee ba am nañ jël sécurité bi nga xam ne tey jii moom mat sëkk, ñu jël si mbër yi, parce que mbër yi tamit duñ ay dof wala duñ ay yeneen kii, mbëri ay nit lan. Ñun ci kër yi la ñuy jógee, képp ku xëy ci kër ngay jógee, amul kuy xëy tey jii nii jóge ci mbedd. Ñun ñëpp buñ xëyee ci kër la ñuy jógee, yaa xam nga toog ak sa yaay, yaa xam nga toog ak sa baay dépassé wala sa mag la leen jóge fa dem. Mais tey jii nii CNG li ma leen conseil mooy ñu jàppale mbër yi, parce que tey jii nii mën naa ne fi nekk mbër yi ñoo leen fa teg. Bu doon mbëri ñoom ku si ne ñee ngi ci tool yi, ñee ngi ci àll bi wala ñee ngi ci leneen leneen, mais mbëri ñoo tax ñu nekk fi nekk. Kon nañu jàppale mbër yi, mbëri tamit nañ jàppale seen bopp, nañ jàppale seen bopp, parce que dimbal tamit si loxoy borom. Tey jii CNG man li ma leen conseil mooy tey jii ñu jàppale booy yi ñi xam tey ñoo bëgg làmb, bàyyi seen lépp ngir làmb, nañ leen jàppale, ñu dimbal leen te Yàlla tax. Waaw, dimbal leen te Yàlla tax. Ku si mel ne tey jii nii Luis, niñ ko aje métti na trop, def nañ ko yeneen mbër, yeneen mbër, mais ñu ñaan Yàlla rek suñ borom CNG ngeen wàcce loolu, ngeen wàcce ko ci kaw Luis, parce que métti na, xale la, amul lu dul làmb, bëggul lu dul làmb. Tey jii nii bu ñu toogee tey jii nii ni ko Luis dañ koy jël fii tey jii dañ koy aj un an wala leneen leneen fu mu jëm, defuñu ko Luis kese de, def nañ ko Am waaw, def nañ ko mbër bi kii dëkk Grand Yoff mobile, ay ñoom mobile, yeneen mbër def na leen ko. Tey ji ñu dimbali booy na xam ne tey ñooñu tey ji nii ñi nga xam ne tey ñoom ñoo jiite CNG, mënoo ñoo nekk si kër yi, ñun nga xam ne tey ñooy mbëri, ñoom ñu nekk seen ay wéyjur, buñ xëyee buñ génnee dañuy am lu ñu leen jox. Kon tey ji waa CNG, booy mbëri seen ay doom lañu, nañ leen jox cër, respect réciproque la tubaab bi wax, nañ joxante cër. Ñi xam ne tey ji li moo fi nekk, règlement nag day sévère, règlement day dal, bu ñëwee dal na dal, mais nan am yërmande. Te su ma sañoon ñu def benn acte bu noble tey jii nii, ñu jaarale ko foofu noonu, parce que erreur mënul ñàkk, mais booy nañ leen jéggal, ñu nekkaat ci làmb ji. Tey jii nii ñoom tey ñu jéggal xale yi, jéggal ñëpp, mais du tey xale yi tamit jox cër mag ñi, mais ñoom nañ yërëm xale yi. Man loolu laa jàpp quoi, acte boobu nga xam ne tey jii ñoom war nañ koo def ngir dimbali ndaw ñi, dimbali jeunesse bi ngir Yàlla, parce que tey jii làmb li muy dugal ci kii nii si koom-koom, amaana tey jii dëgg la quoi, am na sport yi koy def, mais làmb c'est individuel moom, parce que làmb ngay dem jaay ko du tige yi, jaay ko du gerte yi, jaay ko du café yi, jaay ko du ndox yi, maire yi, ñii tamponu t-shirt yi ak ñeneen ak ñeneen ci làmb, ñëpp ci làmb la ñuy dundee. Xoolal loolu di circuler si benn dimanche, ñaari dimanche. Kon ko loolu bu amoon si semaine bi 3 jours, kon nga yaakaar ne est-ce que làmb du dox? Mais CNG nañ dimbali nit ñi, xam nga, jàppale ci bu baax si yenn, xam nga, avertissement yi wala yenn dagg yi.
Foofu laa jëm. Bu amoon baat biir CNG, lan ngay njëkk a génne ci làmb ji, loo xam ne mu ngi ci làmb ji, te boo amoon baat nga ne li jëlee leen ko fi, lan nga fi?
Waaw, bari na li ñu fi war a jëlee, bari na trop, parce que tey jii nii li ñu fi war a jëlee bari na Seydina, parce que làmb ji dafa metti. Li ñu fi war a jëlee, parce que tey jii mbëri ñuy dagg du dagg bi bu duñ indi région bi nga xam ne tey jii mooy lii, wala CNG tey jii bu demee ba dagg ne saison bi jeex na, nan toog ñu def discours ni carrément làmb ji nii leen fi def, lii leen fi lii.
Évaluer saison bi yëpp.
Waaw, ñu xam carrément comme ni ñuy defee ni mbër nii moo fi moom mooy lan meilleur lutteur, voilà, kii wala écurie bii nii, écurie bi moom mooy meilleur écurie. Léegi nan def ni carrément ñun lii lan xay def nañ xayma mbër mi ñu dagg yëpp mu ngi nii. Léegi ñoom nañ xool solution tey jii nan la si gars yi mën a jàppale xale yi. Waaw, parce que làmb dafa metti, dafa metti trop, billaahi dafa metti. Nañ jàppale ñu nekk ci làmb, parce que tey jii mën naa di nekk ci làmb rek war ñu leen jàppale, du mbëri kese de, si journaliste yi comme su mel ni kenn yéen ñi war nañ leen tey jii ñu jàppale, ñu defal leen jox ne tey jii nii lii làmb moo leen ko defal. Même tey jii CNG day décorer mbëri, di leen décorer mbër mi si tey jii kaar moo fi def lii, ñu tapal ko médaille d'or. Tey jii man dama déglu benn archive ku si mel ni Mbaye Guèye. Mbaye Guèye bi mu demee xaw ma ban dëkk championnat kii Afrique, voilà, bi mu ñëwee dégg naa 5000 francs lañ ko jox si jamono yooyu noonu, mais boobu xoolul woon 5000 francs boobu, parce que titre bi mu am moo gën ay milliards. Titre boobu mu am Sénégal la def représenté. Kon su ma sañoon CNG ñuy neme mbëri ñi xam ne tey jii ñu ne làmb ji jeex na, mbëri moo fi gën a yaru, kaay dañ lay nommer devant tout le monde, ñëpp di gis, parce que loolu mooy làmb tey jii, loolu mooy dundal làmb. Man loolu laa gis, loolu tey jii ñoom loolu la leen war a def chaque année, ñu def bilan, ñu def làmb ji li leen fi def, leen fi def. Mais ñoom sax mën nañu tëgg ay mbapat wala ñu tëgg ay làmb chaque année, ñu ne carrément CNG moom làmb bi 112 heures la koy tëgg, moom moo koy tëggal boppam. Kon loolu noonu yaakaar naa ni bu ko defee làmb day jëm kanam. Ok, noonu lay dem incha Allah.
Rakk ji, c'est comme j'ai l'habitude de le dire, en série du yem ci benn épisode. Yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la, mais xam naa du mujj tey. Li ma indi woon ci question nag tey fii laa koy yemale, ñu waajalaat leneen. Lan ngay tàggat?
Waaw, d'abord tàggatoo bi moom, ñu ngi bëggee sama gars yi nga xam ne tey jii ñoo fi nekkoon soo ba léegi, di siyaar bu baax ñu doon seetaan, di leen bëggee bu baax, di sant ñi nga xam ne tey jii nii liggéey bi yàgg na Seydina, liggéey bi yàgg na ay at, yàgg na trop. Kon tey jii nii ñun war a sant ñëpp tey jii pour ñu sant leen gërëm leen, amaana dañ leen di ñaanal rek, di leen ñaanal wér kese, mais man ñoo sant kenn ba sant gi jariñ ko, parce que li mu def si ñun xalaatuñ ko ba xam buñ ko contrer ba xam dina yeggam déet. Dañuy ñaanalaate rek, amaana buñ leen ñaanalee suñ borom ñaan gi mën na dal. Di ñaanal tey jii nii ñi xam ne tey jii nii ñoo nekk barsax, di leen ñaanal suñ borom xare leen àjjana. Ñi nekk si lale hôpitaux yi, di ñaan Yàlla tamit génn leen fa. Ñi nekk si kër yi, di ñaan Yàlla wéral seen cër yi ak si lale hôpital yi. Ñi xam ne tey jii nii ñoo nekk si prison yi, ñu ñaan suñ borom mu génn leen fa, parce que jombul kenn, nit ku ne moo fa mën a dugg. Kon tey jii nii yéen ñi xam ne tey jii ñeen ñuy def loolu noonu muy justice si wàllum lépp, yërëm leen ñi xam ne tey ñoo ñëw foofu noonu, ay xale lan, amuñu xel te yeewuñu, ngir Yàlla nañ leen yee, mais si beneen méthode, mais pas nii jàpp rek tëj. Non, jugé ñu la 6 ans, 7 ans, jékki-jékki xëy bëgg la jugé rek ñu la non grâce demal wala affaire yooyu noonu. Dañ leen teg si condition yu leer, ku say génne même bu génne ak papier sax moo gën, parce que tey jii nii dëkk bi dafa metti, metti na trop. Suñ frère Moussa lagantaan di nga ñaanal Yàlla fu mu nekk suñ borom génne ko foofu noonu.
Parce que tey jii nii suñu grand la bi xam ne tey jii dafa sori si ñun, wallaahi fu ñu toog tey jii dañ koy siyaar bu baax mu génn fi mu nekk, billaahi. Di bëggee tey jii équipe bi nga xam ne ànd na Niaga 3, di bëggee fan si club Niaga 3 bi yëpp. Ki si mel ni Alou, waaw, Oumy Ndiaye, ndeysaan, Babs, ñoom dañuy bàyyi seen yite yëpp, dañuy bàyyi seen lépp. Ku si mel ni tey jii nii ci côté technique Niaga 3, ki may tey mooy côté image yi, Jalal moo si nekk. Ma koy bëggee lu bare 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 bare, di bëggee tey jii ñi xam ne tey jii ñoo nekk sama koñ. Du ma ne sax sama koñ, waa ñàgg laay sant di gërëm. Ñàgg maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm, waa ñàgg amu seen fay. Dafa am lu ñu diggee nag, moo tax wax ji tey jii nii ñàgg su ma leen sant di gërëm ñett rek lay doon wala ñeent. Daa am lu ñu diggee man ak yéen te incha allah den ko dog. Di sant bu baax waa zone bi, ku si mel ni Tivaouane Peulh, Kër Massar, Niakorop, ñàgg, Daaru ci bu Jaxaay, di sant ñëpp. Di sant waa cité yi, cité Tawféex yi, waaw, ñaari cité maa ngi sant bu baax, sant waa ñàgg, sant Baye Fall yëpp, Baye Fall dëkk ñàgg maa leen sant bu baax, sant waa Déen, soo mbokk yi ne fa maa leen sant bu baax, di sant ay Dëwur Mbay Samba Met sama gaay yi, di sant ku si ne suñ papa Ibrahima Gueye, maa ngi sant bu baax, di ne papa la nag, mag la, kilifa la, mais daf mi ñaanal ba tey dañuy déggante mu ne ndeysaan seen waa ji daal, ah yéen daal dem leen daan rek ñëw. Ma ne ko papa noonu lay demee. Di sant ñi nga xam ne tey ñoo nekk si équipe bi, di sant Thier, amuñu sa fay. Non Thier amuñu sa fay, yow dañ lay ñaanal gudd fan ak wér. Ñoom mënuñu la dara, dañ lay ñaanal gudd fan ak wér rek. Ay taalaba jéen ñu ngi koy sant bu baax. Di sant ku si ne ku mel ni Jéey, sam mag la, sam frère la, ñoo bokk yaay, coach la. 4 heures moo ñu yee entraînement, bu fa Thier ñagul sax moom lay woon ni nga liggéeyal. Waaw, di sant bu baax ku si ne tey ji Fallou Galas day bàyyi itam yëpp di jàpp si affaire yi, ku si mel ni Père Mo Ndiaye moo suñu président fan si club, ku si mel ni mbëri nekk si écurie bi, bébé Thier mu ngi fi, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Siteu mu ngi fi, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, di sant Met Lagrose Air Afrique bu baax, di sant gars yi ne si écurie bi, sant ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa ñaaga bu baax, di sant sama gars yi la bala pàcc mafia bi ay yox la jëli ko, di sant bu baax ay maas ay caaj Mor bu baax, Mor Sa Thiès, Sa Thiès bu baax, man koy bàyyi itam ñëpp ñaaga tura bu baax, sant Jalal, di bëggee waat ñëpp, waaye Touba 2 Café ga, di bëgg atelier Ngañ, waaw, yëngal ba ñëpp ñaag, di leen siyaar bu baax, di sant suma maam yëpp, yëpp suma yaay yëpp, maa leen sant bu baax, di gërëm, sant ki sama benn paa Baye Mbay Ndaw, Yàlla moo ñu boole, day bàyyi yitteem, di bàyyi yëpp. Parfois dañuy toog sax am làmb am problème xaalis, am tamit dem jéem a xaalis, billaahi dafa ñu ko waaw, dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal xaritam Baye Laay, gis ne xaritam xaritu xolo maam gudd fan, suñu borom yëkkati ko toog mu jóg bopp baax ñaanal waa ñaagi ñaag alxuraan. Tey jii nii li ñu def nii du suñu njàmbaar, du suñu dara, suñu borom mooy maye. Billaahi amaana ñu gën a yow wala li Yàlla may keneen tam may ko suñu borom. Sant ñëpp dal ñaan suma rakk jooju, maa ngi sant bu baax di la gërëm, di sant waa ñaag gépp, yow di la sant bu baax di la gërëm, di sant papa bu baax, di sant sama papa di ko ñaanal gudd fan ak wér, di sant sama gaay yi waa lu ci ragal, maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm, sant sama gaay yëpp ñëpp di gërëm ñëpp, di sant waa jàppoo sama maire yi. Non maire yi amu seen fay, maire yi dañuy bàyyi seen lépp ngir yëkk seen xaalis jox ñu ngi ci saal yi, ñu takkal gant di xeex ay maître, di sant ñëpp, di sant fan si club Niaga 3 bi yëpp, 100% Niaga 3, maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm, di sant suma papa yi nekk kër gi yëpp, suma yaay yëpp, di sant suma xarit yi, dama bëri xarit yi ndax suma xel mi dama Père Fadel, maa ngi koy sant bu baax suma xarit yi, waaw, Modou bu baax di la Mor Sa Thiès, di sant waa ñaari caaj yee, sant waa Gàlle, waa lu ciy ragal sama gaay, maa leen sant bu baax di leen gërëm incha allah.
Parole de Niaga 3, sama gars yi, l'émission tire à sa fin. Tey ñoo ngi woon fii ci Niaga, ñëwoon seet si l'espoir de l'école de lutte Niaga Lac Rose en l'occurrence. Mbër maa ngi ki mooy bébé Niaga, mooy Niaga 3.
Waaw, le poulain de coach Thiat, seen émission Victoire après combat. Sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, mbër maa ngi waratul sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kàlla, mais bés bu sumeekoo taxaw ci géew ne leen Niaga 3 mi ngi nële, bëre na daan, amaan na combat, mi ngi waajalaat beneen combat, kon waajal leen loolu. Nee na après combat boobu am na fu mu jëm, kon mbër yi nee na mi ngi ñëw dal seen kaw, kon waajal leen bu baax. Ay kàddoom la, moom moo ko wax, nee na waga yi mi ngi ñëw dal seen kaw, kon waajal leen. Promoteur yi, dama leen di lancer appel, de leen ñëw di ko seet, di ko jox ay combat, muy dugg ci làmb ji di bëre, di wone boppam, parce que instant bi bëre na daan, mi ngi waajalaat beneen combat, mais soxlawaat na beneen combat ak yeneen combat ak yeneen combat. Kon dee leen ko seet si, di ko jox ay combat, muy dugg ci làmb ji di bëre, di wone boppam. Niaga 3 bu Niaga Lac Rose moo nekkoon sama invité tey seen émission Victoire après combat. Ma leen di joxaat dig daje ba beneen yoon. Ziar ziaraat, jaa ngeen def sama gars.